كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا أتحدثونهم.
Allah. Ya Allah. Jéggal ñu.
Jéggal ñu.
Ya Allah.
Ya Allah.
Yërëm ñu.
Yërëm ñu.
Ndem yaa ma bind.
Ndem yaa ma bind.
Ndem yaa ma sàkk.
Ndem yaa ma sàkk.
Sàkk sama yaay booy.
Sàkk sama yaay booy.
Sàkk sama baay.
Sàkk sama baay.
Tax na ma lay jaamu.
Tax na ma lay jaamu.
Bañ di la moy.
Bañ di la moy.
Aywa ya Allah.
Ya Allah.
Jéggal ñu.
Jéggal ñu.
Ya Allah.
Ya Allah.
Yërëm ñu.
Yërëm ñu.
Ya Allah.
Ya Allah.
Yërëm ñu.
Yërëm ñu.
Yaa ñu bind.
Yaa ñu bind.
Yaa ñu sàkk.
Ndem yaa ñu sàkk.
Sàkk sama yaay booy.
Sàkk sama yaay booy. Sàkk sama baay.
Tax na ma lay jaamu.
Tax na ma lay jaamu.
Bañ di la moy.
Bañ di la moy.
Aywa ya Allah.
Seytaane këf na la.
Seytaane këf na la la. Dëddu loola Alquran. Ngay noonu Mustafa alkande ñel na la la.
Ngay noonu Mustafa alkande ñel na la la.
Yàlla buur bi nee na la la.
Yàlla buur bi nee na la la.
Quran bi ar na la la.
Quran bi ar na la la.
Ndem gëm nga aaya ya muslay bu wóor ngi.
Ndem gëm nga aaya ya muslay bu wóor ngi.
Dem sa daara ja wattu téere Yàlla bi lii de day ndandam. Leen sargal yaay Alquran, ñoom ñi Yàlla buur bi tànn ñi waa këram, ñi ya bàyyi seen kër dem sa daara ja wattu téere Yàlla bi lii de day ndandam.
Yeneen nee na ñi fi gën.
Mooy ñi jàng xam.
Yeneen nee na ñi fi gën.
Mooy ñi jàng xam.
Teg ci di ko jàngale.
Lii de day ndandam.
Nañu jàngi Alquran.
Waxu Yàlla bi.
Ngir ñu mën a texe fi.
Texe fa ñu jëm.
Jóg leen ñu sargal.
Yaay Alquran. Ni Yàlla buur bi tànn ñi waa këram, ñi ya bàyyi seen kër dem sa daara ja wattu téere Yàlla bi lii da day ndandam.
Aywa jóg leen ñu sargal.
Yaay Alquran. Ni Yàlla buur bi tànn ñi waa këram, ñi ya bàyyi seen kër dem sa daara ja wattu téere Yàlla bi lii da day ndandam.
Yeneen nee na ñi fi gën.
Mooy ñi jàng xam.
Teg ci di ko jàngale.
Lii da day na naam.
Nañu jàngi Alquran.
Waxu Yàlla bi.
Ngir ñu mën a texe fii.
Texe faanu jëm.
Jug leen ñu sargal.
Baay Alquran.
Ñoom ñi Yàlla buur bi tànn.
Ñii waa këram.
Ñi la yàlla seeni kër.
Dem sa daara ja.
Wattu téere Yàlla bi.
Lii da day na ndam.
Faw tam ñu sargal sunu baay ju Faw tam ñu sargal
baax. sunu baay ju baax.
Ustaz Saïd Ly, yow
yaa ka baax.
Kenn nga ci diine ji.
Yaa nu may sawaab.
Yal na Yàlla sàmm la.
Yal na Yàlla aar. Jug leen nu sargal baay Alquran. Ñi Yàlla buur bi tànn, ñi waa këram, ñi ya bàyyi seen kër dem sa daara ja, wattu téere Yàlla bi, lii da day na ndam.
Faw tam ñu sargal
sunu yaay ju baax, Seyda Absa Lo, yow yaa ka baax.
Kenn nga ci diine ji.
Yaa nu may sawaab.
Yal na Yàlla sàmm la.
Yal na Yàlla aar.
Jug leen ñu
sargal gaay Alquran.
Ñoom ñi Yàlla buur bi tànn.
Ñi waa këram, ñi ya bàyyi seen kër dem sa daara ja, wattu téere Yàlla bi, lii da day ndandam.
Faw tam ñu sargal suñu baay ju baax, Ustaz Saïd Ly, yow yaa ka baax, kenn nga ci diine ji, yaa ngi bay sa waar. Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla aar. Faw tam ñu sargal suñu yaay ju baax, Seyda Hafsa Lo, yow yaa ka baax, kenn nga ci diine ji, yaa ngi bay sa waar. Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla aar. Faw tam ñu sargal suñu baay ju baax, Ustaz Ousmane Gueye, yow yaa ka baax, kenn nga ci diine ji, yaa ngi bay sa waar. Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla aar. Faw tam ñu sargal suñu baay ju baax, Ustaz Abdullahi Lo, yow yaa ka baax, sonn nga ci gone yi, yaa ngi bay sa waar. Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla aar. اعتدال.
Xanaa xamu leen ni fay nuyoo farata la. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñëw nañ ci jotaay boo xam ne jotaay yi gën a màgg ci jotaay yi la, muy jotaayu Alquran, wala sax amul beneen jotaay bu ko gën a màgg. Ñu ñëw fi war a teral sunu doom yi nga xam ne lu ñuy xëy subaak ngoon, guddeeg bëccëg, 24 heures sur 24 ci téere Yàlla bi lañ nekk. Loolu sant Yàlla bu rëy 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 la. Incha Allah, ngir gañe waxtu bi, dañuy dugg rek ci programme bi. Balaa boobu ñu fàttali leen ni programme bi war a doxee incha Allah. Ginnaaw ba xale yi defee seen animation ni ngeen ko gisee léegi ak al oustaz Abdallah Wane, yàlla na Yàlla barkeel ko. Incha Allah dinañ jox al oustaz ad daaiya al murabbi al oustaz Saïd Ly, mu dalal ay ganam, wàccee leen seen wàccuwaay. Ginnaaw ga dinañ jox kàddu gi la directrice Al mudira al sayida al murabbiya al alima Sayda Hafsa Lilo, moom it mu defal ñu benn discours bu ndaw li concerné peut-être daara ji. Suñ jógee foofu, ginnaaw li ñu fi dajale mooy jàng alquran ak wane li xale yi jàng fii ci daara ji, danañ tàmbali ak ñoom ñuy jàng téere borom bi subhanahu wa taala, li ñu ci am ci waxtu incha allah. Bu loolu jàllee, dinañ dugalaat animation incha allah, mooy way yi ngeen di dégg fii nga xam ne dafa concerné rek l'islam ak ay valeurs yu am solo yi nga xam ne xale yi moom la ñuy jàllale. Buñ jógee foofu, dinañu def benn noppalu tuuti, def yëfu séeréer comme ni ngeen ko xamee, xéewalu, dellu si waat ci baas bi incha allah, am benn conférence boo xam ne dina fi jàll, ki koy animé di al oustaz Mansour Samb bu rajo Dunia. Thème bi nag mooy les écoles coraniques entre réalité et espérance. Espérance. Xëy na bu ñëwee incha allah dana gën a leeral thème bi, jàngat ko ci ay tomb yu am solo. Su ko defee ñu delluwaat nag ci tari bi nga xam ne ñaari sang yi toog, ndax nekkatuñ ay xale, ñi nga xam ne seen dënn téere Yàlla bi mi ngi ci, kenn gënu leen nekk ay kilifa. Su ko defee ñoom it ñu ñëw wan ñu, mënuñu tari kaamil bi yépp fii, mënul nekk ndax jàng nañ ko ak ñoom fii ci daara ji, waaye dinañ ñu wan tuuti ci li nga xamante ni mokkal nañ ko. Ginnaaw boobu invité yi tamit buñ ñëwee dina am ñuy jël kàddu incha allah. Loolu mooy tënk jotaay bi nga xam ne duñ fi yàgg incha allah. Kon balaa loolu, comme jotaay alquran la, dañuy woo xale bi ñuy wax Cheikh Diop mu ubbil ñu lenn ci alquran, après ñu tàmbali programme bi incha allah. Tafaddal ya Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Barakallahu fiika, yal na Yàlla sàmm la. Kon incha allah ñu gañ a waxtu, am nañ fi ay gan yoo xam ne teew nañ fi, dinañ leen tudd ci kanam incha allah. Kon ñu jox Oustaz Saïd mu dalal ay ganam. Am nañ fi ay gan yoo xam ne ñu ngi jóge ci yeneen i réew, lu mel ni Afghanistan, ku mel ni al Cheikh Ubaydullah ak al Cheikh Jamsi Ali. Halaltum Pakistan, Pakistan. Waaw, ñu ngi jóge Pakistan. Halaltum ahlan wa watatum sahlan. Ahlan bikum bayna ixwatikum, nurahibu bikum. Kullu shay'in yurahibu bikum. Nabtasimu farahan bi qudumikum. Incha allah ñu bàyyi al ustaz Saïd mu dalal ganam incha allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwat al iman, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Comme ni ko Cheikh Baye waxee léegi rek, mooy bisu tey bi bisu sant Yàlla la. Bëccëg la boo xam ne ci ñun daanaka xaw nañu dépassé, ndax dañ doon yëngatu ci ay école franco arabe, jël sunuy doom yóbbu ci internat yi ñuy jàng alquran. Waxtu wu nekk soxna Hafsa naan ma nañ ubbi internat, moom Njaw Xaadim. Ma naan leen est-ce que franco arabe yi rek doyul, baaxul? Ñu ne ma noo, foog ñu ubbi internat bu dul sax keneen, ñun sunuy doom dañoo war a jàng alquran, parce que sunu doom yi ñu ngi ci yeneen internat yi. Kon nañ leen jëli, ñun ñëpp bu ñuy groupé xale yi, ñu tàmbali ko ci suñu bopp, internat bi daal di ubbi. Lii mooy sababu ñu ubbi internat bii. Foofu mooy cosaan bi. Ñu dem jëli xale yi ci daara yi, indi leen, daal di tasaare parents d'élèves yi, daal di dégg internat bi ubbi na, ñu indi seeni doom. Booba léegi mu nekk liggéey bu métti, liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne tey bu ñu amee résultat bi, ñooñu foog ñu tudd leen, wax leen, parce que dañoo sonn pour résultat bi am, dañoo sonn pour daara ji taxaw. Waaye balaa ñuy tudd ñooñu ba pare, ñu nuyu suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw taaral jotaay bi, nga xam ne yàgg na, du tey la tàmbali. Ku mel ne Papa Dame Lo, Baye Sabor ak waa koñ beeg ñëpp, du tey lañ yàgg woote ñuy ñëw. Góor gi Diouf ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge ba Louga, Baye Cheikh ak góor gi Baabu, ñooñu ñëpp tey war nañ leen gërëm. C'est parce que ay mag lañ yoo xam ne saa yu ñu tàntalee l'islam fekk ñu gis leen suñu ginnaaw. Mosuñu woote ci l'islam te gisuñu leen. Waaye naka noonu tamit ci jigéen ñi, suñu yaay mère Soda ngi nii ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam. Ngeen may ma tuuti rek, am na ñoo xam ne liggéey bii nga xam ne mooy ñi wàcc alquran tey, suñu munee organiser fête bi, woo seeni mbokk ak njaboot gi, woo jullit yi, dafa am ñu yenu liggéey bi. Olof yi dañuy wax ne peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Kon liggéey bi ngeen gis ñii nii def ko tey, dafa am ñu ko yenu, benn ci soxna Afsa, parce que moom lañ féetale daara ji, ñu féetale Njaw paradis des enfants, man ñu jox ma école Imam Ali. Kon su résultat bi amee, benn ci moom ci ay coono, léeg-léeg daara ji metti ba ma woo Njaw, woo ko ne ko nañ tëj daara ji. Waaye ay gaa yu baax nekk suñu ginnaaw, ku mel ne Cheikh Mansour Dia, yal na ko Yàlla fay. Xam naa moom bu ñuy ñaanal ñi wàcc alxuraan ñi, moom war nañ ko cee boole. Léeg-léeg daara ji metti ba ma ne nañ ko tëj, waaye mu ñëw ñu fàtte métit bi. Kon war nañ ko ñaanal. Beneen bi mooy Xaadim, muy Njaw, ku sonn ci daara ji la comme Afsa, trop trop. Khadija Diouf borom waañ bi, yaay xale yi nga xam ne moom sax ci daara ji la dëkk léegi, daanaka fi lay yendu, fi lay fanaan, du fi jóge lu dul feet comme xale yi. Ni xale yi di jëlee feet dem, noonu lay jëlee feet. Su xale yi ñibbisee mu ñibbisi, moo leen di njëkk a ñëw. Vraiment ñaari ustaas yi, ustaas Lo, ustaas Gay, Chaque jour dama leen doon wax rek li ma leen doon wax tey, résultat baa ngi nii. Mooy jàngale alxuraan am na solo trop, mais jàngale bu ànd ak yar moo ëpp, moo am importance. Jàngal xale yi, am nañ fi ñu jàngale ñu bëri ñu fi jaar, mais ñoom ñaar dañ leen di beral loxo tout le temps. Lu tax? Ndax dañuy jàngale di yar, te loolu moom mooy l'islam. Kon yéen ñooñu nga xam ne yéen a yenu daara ji ba résultat bi am, soxna Afsa Njaw, Oustaz Lo, Oustaz Gaye, Khadija, yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla def coono bi fi misaani xasanaatikum, yal na Yàlla taxawu leen ni ngeen taxawoo daara ji, taxawoo ko xale yi. Mbay, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, Mbay Jaxate ak organisation bi nekk ci ginnaawam, ñoom Bunaama, ñoom Majaw, docteur Mohamed Lo, vraiment gis nañ seen taxawaay. Mariam, yéen waa organisation bi yëpp gis nañ leen, ñu ngi leen di bàyyi ak Yàlla, Yàlla rek moo leen mun a fay. Loolu laa doon ubbee, incha Allah, di dalal gan yi, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban. Gis nañ leen, comme ni ko Baye waxee rek, tey bisu alquran la, tey bisu mbégte la, parce que dara gënta rëy nga am doom ju wàcc alquran, dara gënu ko rëy, ndax li gën a rëy ci kaw suuf mooy kaddu Yàlla, te mooy alquran. Kon wax dëgg Yàlla, képp ku fi teew rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Xale yi, barke bi nga xam ne moom lañ fi nar a wàccee tey, ñun ñëpp yal nañ ko Yàlla boole. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah, kàddu yi am na solo, yal na Yàlla fay yiw, barkeel sa dundu. Oustaz Saïd, ku am njëriñ la ci réew mi, ku am njëriñ la ci gox bi nga xam ne fi la nekk. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla sàmm la. Kon incha Allah ñu woo Aseyda Soxna Hafsa Lilo, moom it dinañu defal benn discours incha Allah. Kon yaa Seyda, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كم أعطى من النعيم وكم منح من الخير العميم. الحمد لله على تمام المنة، والحمد لله على الكتاب والسنة. الحمد لله مولي الجميل واهب العطاء الجزيل، أجود من أعطى وأصدق من أوفى. الحمد لله الذي فضلنا بالقرآن على الأمم أجمعين، وآتانا به ما لم يؤت أحدا من العالمين. أنزله هداية عالمية دائمة، وجعله للشرائع السماوية خاتمة، ثم جعل له من نفسه حجة على الدهر قائمة. ثم صل اللهم وسلم وبارك على من كان خلقه القرآن، ووصيته القرآن، وميراثه القرآن، جعل الخيرية في من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Mbokk yi fi teew, di suñuy wayjur, di suñuy sëriñ, di ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy wayjur yi ndongo yi, ak ñi nga xamante ne bii ñooy suñuy doom di ndongo daara yi, ak suñu gan ñi nga xam ne ñun ñoo leen tax a dag dog seen yitte yépp tey ngir ñëw teewee bis bii nga xam ne bisub alquran la. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, Ci seen kër, di leen dalal ci jotaayi Alquran, nga xam ne jotaay gënu ko ci kaw suuf. Mu nekk jotaay boo xam ne tey fii ñu toog, Yàlla subhanahu wa taala day yebal ay malaaka yi yërmande yoo xam ne ñoo ñu yiir di ñu aar, te bu ñu fiy jógee itam Yàlla dinañu faxasal suñuy bàkkaar, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon ñu ngi leen di dalal yéen ñëpp ci daara ji. Fas yéene ànd ak yéen nag ci bis bi nga xam ne tey ci la daara ji di génnewee première promotion am, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi njëkk a mokkal Alquran te dalee ci daara ji, muy ndongo luñ naan Mamadou Ndaga Lo ak ndongo luñ naan Daouda Sarr. Gannaaw nag 3 at ak genn wàll yoo xam ne daara ji am na ko, buñ ko dee natt ci weeru olof ci atum jullit ñi, waaye buñ ko dee natt ci atum nasaraan bi day daal di egg 4 at yoo xam ne daara ji bi mu sosoog léegi am na ko. Li tax mu sosu nag daanaka duñ ci dikkaat ndax Oustaz Saïd Ly jaar na ci. Waaye li nga xamante ne bii moom mooy vision daara ji, li tax ñu samp ko mooy ñu fexe ba ñu ràññee ñu ci jàngal xale yi Alquran, waaye ak yar leen ci ba ëllëg ñu nekk génération boo xam ne dañuy yore jikkoy Alquran comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yore woon jikkoy Alquran. Suñu mission nag moom mooy taxawal téere buur bi subhanahu wa taala, liggéeyal ko ci di ko jàng ak di ko jàngale, waaye ak di waajal ay jàngalekat yoo xamante ne bii yu góor ak yu jigéen, yoo xam ne yu am compétence la ñuy doon, yu mën a wattu téere buur bi, waaye yu ko mën a def ci xolu xale yi nga xamante ne bii ñoom ñooy nekk ci seen loxo. Ñuy jëfandikoo nag suñu kemtalaay kàttan lépp loo xamante ne bii rek jumtuwaay yu bees yi bay nañ ñu ko ngir ñu mën a ànd ak li nga xamante ne bii moom mooy doxalinu jamono, waaye lépp rek ñu teg ko ci tënku ci téere Yàlla subhanahu wa taala ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw nag ba ñu ci Yàlla subhanahu wa taala defalee tawfiq, dañuy sant bu baax ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ñu ciy jàppale ci suñu yoon woowu nga xam ne moom la ñu nekk. Daara ji lii objectif am moom mooy, maanaam jubluwaayam mooy ñu fexe def bëgg Alquran, dugal bëgg Alquran ci xolu ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy ndaw ñi, ndax bu ñu ko bëggee rek dinañ ko nangoo jàng te dinañ ko mën a jëfee. Kon loolu moom mooy suñu jubluwaay bu njëkk. Topp ci ñu fexe ñu mokkal li nga xamante ne bii moom mooy téere buur bi subhanahu wa taala, mokkal bu jaar yoon, bu set wicc. Waaye tamit bokk na ci suñuy jubluwaay mooy ñu fexe wattu waxtu ndaw ñi ba duñu tàmm fo, ndax yaakaar naa ne tey bépp wayjur xolam dootul dal, ndax fitna yi nga xamante ne bii mi ngi am ci jamono, ndax njaboot gi nga xamante ne bii tey ñi ngi tasaaroo. Kon bu ñu taxawalee daara, dañuy bëgg sàmm waxtu ndaw yooñu ba nga xamante ne bii du sànku ci mbedd mi. Tey bari na lu ñuy dégg ci ay xale yoo xam ne ñu ngi réer, kenn du xam fu ñu mujj, wala xale yoo xam ne ci fekk leen ci ay tabax ñu faat leen la ñuy mujjee. Te loolu yépp bokk na ci li ko waral mooy sàgganteeg lu ëpp ci waajur yi ci di bàyyi seeni doom ñu nekk ci mbedd yi di taxawaalu. Kon bokk na ci objectifu daara ji mooy ñu taxawal daara bi nga xam ne dañuy mën a récupérer xale yooyu ci ndigalal seeni ay wayjur, bu ko defee ñu mën leen a sàmm ba duñu sànku ji ëllëg ci kàttanu buur bi subhanahu wa taala. Waaye tamit bokk na ci suñuy jubluwaay mooy ñu yar ndaw ñi, xale yi, jàngal leen li nga xamante ne bii moom mooy teggini lislaam.
Ndax jàngale alquran kese du doy, waaye dañ leen di jàngal di leen yar, ndax yar boobu moom mooy tax ëllëg ñu mën a dund alquran bi nga xamante ne bii jàng nañ ko, mokkal nañ ko. Kon lii mooy li nga xamante ne bii moom mooy tënk jubluwaayu daara ji di Mazamir Al Daoud. Ñuy sant nag bu baax a baax ustaas yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkandool di fi liggéeyandoo ak ñoom, ak ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci waañ bi ak mboolem personnelu daara ji rek, bàyyiwuñu kenn. Waaye duñu daaneel suñuy wax mukk lu dul dañoo sant bu baax, gërëm suñu wayjur bu góor, suñu wayjur bu góor muy Alhaaj Daam Lo. Dañ koy sant di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ndax bu ñu mënee taxawal liggéey bu mel nii di ci góorgóorlu muy metti duy tenir, grâce à moom la, moom moo tax, ndax moo ñu utal ndey ju baax joo xamante ne bii moom itam gàcce ngaalaama jëng saala, taxaw na yar ñu ci islaam, taxaw na jàngaloo ñu suñu diine, taxaw na encadré ñu ba lépp lu ñu nekk lu dul islaam sax du ko neex. Kon tey bu ñu egsee ba ñuy wax ñoom ñoo tax. Kon dañ leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant. Waaye tamit ñuy gërëm bu baax a baax suñu yaay Farmata Diop, nga xam ne moom itam kenn demul mu des ci ay encouragement wam, ci ay santam, ci ay conseils yi nga xamante ne bii daf ñu koy jox. Waaye ñuy gërëm bu baax a baax a baax suñu rakk joo xam ne dafa sës ci ñun rëkk te rëkkuñu, muy Cheikh Mouhamad Lo, nga xam ne tey daara ji bëri na lu ñuy jànkoonteeg ay problème, mi ngi ciy génnee bu baax a baax ci ay conseil am, ci poche am, ci xam-xamam, ci léppam. Ndax Yàlla dogal na alquran ji ñu nekk tey di ko yëngatu, xëy na moom moo ñu ko gën a maîtriser fuuf, waaye toogul rek ne damay seetaan daara ji, waaye saa su ne mi ngi nemmeeku, saa su ne mi ngi xool xale yi. Kum ci déglu sax nga damm xaraf dina la xoolaat ne la ah xale bi kat jéem leen jubbanti ni muy jàngee wala yu ni mel. Kon moom itam dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool te wéral ay cëram. Amuñu fayam mook mbooleem famille bi wax dëgg Yàlla, ndax tey daara ji su mënee egsi fii ñoom ñëpp dañ cee jàpp, ndax gis ngeen kër gaa ngi nii, daara jaa ngi nii. Kon dañ leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant tamit ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy parents d'élèves yëpp, bàyyiwuñu kenn, di feddali suñu kóllëre ci yéen, ndax da ngeen yëkkati li gën a cher ci yéen muy seeni doom, daal koy teg ci suñu loxo ngir am confiance ci ñun ak yaakaar bu ngeen am ci ñun. Dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala yaakaar boobu Yàlla na ngeen ci gis loo xamante ne bii lu sut say seeni njort lay doon. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci guddal bi, di sant tamit suñu papa Maodo Sebor, moom itam wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci ay conseil am, duñu daaneel mukk te santuñu ko. Jàmbaar la ci ay conseil am, jàmbaar la ci téye bi mu ñu téye, jàmbaar la ci nemmeeku bi mu ñuy nemmeeku. Kon moom itam dañ koy sant bu baax di ko gërëm, di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi. Li ci jub rek ñu xam ne ci buur bi subhanahu wa taala la, lu ci dëng rek ngeen xam ne seen mbokkum taalibe moo taxawoon rek bëggoon a baaxal, bëggoon a yiwal, di ko jéggalu buur bi subhanahu wa taala, di leen ko jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Incha Allah dañuy jublu ci li gën a rëy ci liggéey bi, muy tari xale yi incha Allah. Su ko defee ñu tàmbalee tari bi. Xam naa xale yi buñ leen woowee fii la ñu toog ah pour tari incha Allah. Léegi nag jàngalekatu alquran yi ak ñiy jàngale diine yëpp ñoom ñoo ñu wax ne Yàlla subhanahu wa taala moo wax bu ñuy jàng alquran na ñëpp déglu, na ñëpp teewlu, amul wax ci suuf, amul ngunum ngunum yi. Am na sax ñuy wax ne même sa tànk waroo nekk di ko fëgg ndax téere Yàlla bi nga xam ne moom la ñuy jàng.
Garaawul, man tàmm naa taxaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Takbir. Ustaas nee na dañ ko war a jëndal gerte caaf. Xanaa séeréer la. Qul huwa allahu ahad. Yonent nee na xaj aaya bi, maanaam saar bi xale bi jàng léegi, ku ko jàng ñetti yoon dafa mel ni jàng nga kaamil. Loolu lu am solo la. Ñu woo xale bi ñu wax Absa Njaay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Takbir. Allahu akbar. Waaw, xale bi moo ñu tari Falaq ak Naas yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل.
وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم.
Takbir. Allahu akbar.
الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.
Takbir. Allahu akbar. Ñu woo xale bu ñuy wax Aline Fall. Aline Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنهم ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق شفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. وبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم.
Takbir. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Takbir. Waa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. صدق الله العظيم.
Takbir.